Ñu ngi may xamal nag Vieux Diouf moom ci boppam, oto boobu nga xam ne naq sa xarang la. Naq sa xarang mooy oto yi nga xam ne 404 kungu yaboy la. Bu ñu rombee sax oto bi, bu rombee sax maire dañ koy arrêté naan ko client xanaa gisoo ñu. Moom ci boppam Vieux Diouf oto boobu dégg naa daal ab ñàngoor bu mag moo nekk ci siège bi raw ba léegi oto bi mënuñu gis fan la jaan bi féete. Kon képp koo xam ne dañ ci yëpp war a koo xam ne xam nga ko na nga moytu oto boobu nga xam ne xandara jazz la 404 kungu yaboy. Léegi ñu seeti kii nga di gis moo yeewoon fitna bi, mooy le guerrier socialiste bi nga xam ne moo yemele woon madame la première dame ne ko booy ñëw ci dëkk il faut nga am autorisation wu entrée ci dëkk bi, ndax moom en tant que maire ak cool yëpp moom Malick Kanté wax ji biñ koy suuxat di ko jugat boobu léegi tontu tey nag tontu na ci presse bi jëmale ci kàddu yooyu nga xam ne yëkkati kon. Et Milk Malick Kanté mais kii laa fi téye woon keroog taayee naan ko xam naa ne dëxën bopp ak ceeb yooyu ñoo la saf, waaye nag mu ngi nii tey fas yéene tontu. Kanté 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 Milki.
Salaamaaleykum mbokk yi, booba léegi ñëwaat naa fi pour antu parce que cool yi dafa débordé te di ku nekk yaa ngi wax leneen loo xam ne leeru la. Man mi di wax ak yéen ci coalition Benno Yaakaar la bokk parce que parti socialiste la nekk te ñu ngi ci mouvance présidentielle bi. Mais wax ji na ko nit ñi arrêté di ko yóbbu foo xam ne yóbbu ma ko foofu parce que li may wax dafa leer dans la plus grande démocratie. Maa ngi dégg sax booy Kouthia toog ci émission bi eh bien di wax loo xam ne amu ci lu ko leer parce que bu waxee ne que peut-être dama soxo dama bon dafa deful lecture bu baax ci li nga xam ne moom laa doon wax ci. Dama ni un maire bu commune war a département war a ville bu munti doon dafa am loo xam ne tu es le représentant du chef de l'État ci secteur bi nga nekk. Yow yaay ki nga xam ne yaay représenté le chef de l'État ci mairie bi nga nekk, commune d'arrondissement wala mairie de ville bi. Mais mënuma concevoir la première dame di jógee ci dëkk ñëw ci sama dëkk yëguma ko. Mais dama ne bu ñu ko fa sànni woon xeer war a mu lekk fa beñee dara dal ko fa, dañ naan ma mais yow la parce que mu ngi woon sa zone. Bu ñu ko fa tojoon tamit jël coquette door ko ci bopp bi lu fa munti am man nañuy accuser parce que je suis le maire. Moo tax ma waxoon ne ko ni balaa mu woon ñëw dafa waroon yëglu ndax moom bu jógee ville xas ba dugg Patte d'Oie, maire Patte d'Oie moo ko war a gunge ba frontière bi mu yem, maire Pikine jël ko. Bu fekkee dafay dugg sama zone, si sama zone la war a ñëw, man maa ko war a présider. Loolu waxtuñ ko, c'est dans le cadre de la République ak protocole. Bon, concernant affaire coow li lu tax ma yëkkati ko, mais dama ne mënu ma nekk ci commune d'arrondissement boo xam ne ñi fay fay juuti xaalis boobu nga xam ne moom la ñuy fay juuti parce que juuti bi xaalis bu bëri la. Xoolal marché Pikine syndicat, marché poisson ñu fay dugal juuti place bu nekk 35 wala 45. Xaalis boobu ñu jël ko dafa war a dem fanaan trésor non? Lu tax muy dem di fanaan prématuré? Loolu la moom a métti parce que du yoon. Lu tax? Parce que du yoon. Dama ne am naa ci droit sànni ci sama bët pour xool li nekk ci kees bi. 5 millions yooyu nga xam ne eh bien moom la madame Fall, madame Sall joxe. Dama ne waxuma ne que du yoon mais nañu ko jaarale fu ñu ko war a jaaree, xool xaalis fu mu war a dugg parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer marché bi ba tey c'est des gens yoo xam ne c'est des libéraux te ñu nekk ci coalition Benno Yaakaar. Dama ne am nañu droit gis-gis ci xaalis boobu fu muy dugg parce que xaalis bi warul fanaan yi primature, trésor la war a fanaan yi ak fu mu munti nekk ci administration. Xaalisu état ci trésor lay fanaan mais du fanaan ci ay primature, c'est pas normal. Loolu laa doon wax mais nit ñi yaakaar ni que dama soxor, dama iñaani faa bi, mais du loolu, du loolu. Man mi di wax ak yéen ceebu jën moo may daaneel, ceebu yaax bu baax moo may daaneel. Ah yàlla boo am sa c'est bon boo xam ne dañu koy def doraat yi sàpp ba piqué ko ak sama jabar ni mu ko mënee. Mais kon man tey bu ma sañoon marché poisson jën yu frais ñoo fay nekk. Bi femme bi di ñëw di joxe 5 millions fekk na frigo yi yàqu. Mais kon tey man su ma sañoon tey lu neex lu nooy la ñuy lekk lu frais. Kon du ma contre loolu mais nañu leeral mbir yi. Hein, les gens permettent de dire quelque chose yoo xam ne que ça n'existe pas. Dama ne la loolu arrêté. Man Malick, je suis pas quelqu'un de may perturbé. Non non non, perturbé damay wax dëgg te dëgg may wax moo metti gars yi. Pourquoi le directeur de marché ba tey nekk libéraux? Du yoon. Nañu xool xaalis bi fu muy dugg. Looloo taxul may wax mais jën bu neex ak bu nooy ak lekk bu baax boo ko bëggee xam nga ne Pikine la fekk baax. Ndax bu dee place fruitière la, ku lekk madd Dakar war a orange war a pamplemousse war a ñam yu neex yooyu ay Dakar ak paañ ak yu saf yooyu, mais Pikine nga koy jëndee, mooy marché central des fruits. Jën ju baax jëlee ko ci doraat, ci yeboy, ci géeju yees, ci yaax, ci mbalang fënga, ah doraat, crevette yu neex yu saf yooyu nga xam ne jigéen ñi moom la ñuy defal. Mais marché poisson bu Pikine nga koy jëndee. Kon am naa droit man xool bu baax li nga xam ne mooy dugg foofu, waaye na xaalis bi di jaar fi mu war a jaar.
Man Malick Kanté maa ko wax. Mais nag du question soxor war a iñaan war a tàng baax ni ko nit ñi yaakaare, c'est pas comme ça. Dama nekk ci mouvement socialiste. Dama am droit xool li nga xam ne moo war a xam. Kon bu ko nit ñi jëlee yóbbee ko fu ñu ko nañu wax yax ji ci digg bi mu leer. Xaalis trésor lay fanaan waaye du fanaan primature. Pourquoi? Lan mooy ndeyu primature di ko ci teg ba tam? Loolu laa am ci lu may wax. Mais quand ça frigo bi yàqu bi, mais 5 millions yi nañ ko def ci frigo bi defaraat ko. Yabo yi frais, dorade yi frais, ñu lekk lu baax. Parce que jën yi ku nekk koy jënd mu tas, c'est pas pour la population de Pikine. Man bu ma waxee ne que dama de 5 millions dafa metti, damay non, loolu wax interpellation wax bu yàqu la. Parce que tey man mi wax ak yéen, ceebu jën moo may daaneel, te jën yu nooy yu baax lay lekk, sama jabar moo koy jënd. Ah voilà, kon na leer, que ce soit clair. Te du ma tey di ko wax, dama ne président de la République Macky Sall bu doon ñëw Pikine tey, Pikine Est, man maa yor sécurité am. Loolu laay bañ ko ko teggi ndax je suis le maire élu par la population, né à Pikine, grandi à Pikine. Qu'est-ce qu'il y a? Maa bëgg ceeb bu nooy waay am yaax, maa bëgg yebooy, bëgg daraat, maa bëgg suppu kanje bu am waay saf te neex. Mais nan lay mën a safee te neex te marché bi dañ ko bàyyi dans le désordre, courant bi coupé, jën yi di yàqu, kenn xamatul fu mareyeur yi nekk, affaire bi dispersé tas. Attention, du ma dañ fi ma taxawoon fekk libéraux yaa ngi nekk ci marché bi, dinaa taxaw di xeex pour xool xaalis fu muy dugg. Nit ñi di fay juuti, xaalis bi di dugg ci primature du yoon. Nañ ko teg ci ñu ko war a tege. Un point un trait. Qu'est-ce que ça veut dire? Mais ceeb bu neex moo neex, yàlla bu mu am yoraat. Gaaw leen defar frigo marché bi waay, sinon dinaa génnaat fi wax fi leneen lu gën a garaaw loolu. Qu'est-ce que ça veut dire? Ah, ba kenn waxati fi waxu Malick Kanté, tu vas voir.